Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar. Saloum Asrar, Saloum Asrar de seen YouTube borom xam-xam yi, waaye it jóg ngir jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am ay yaajo. Képp koo xam ne da nga am yitte ci lu mel ni ki mbirum càngat, wala nga soxla musluwaay, wala sax nga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna, wala sax nga bëgg ubbeeku, sooy bàyyi xel site bi nga xam ne mooy Saloum Asrar, di nga ci am lu leer nañ, waaye it sa aaju dina fajo incha allahu taala. Kon nag da ngeen bàyyi xel site bi nga xam ne nii mooy Saloum Asrar. Naka noonu tam képp koo xam ne da nga nekk borom xam-xam te bëgg laaxi biir ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jaamu Yàlla yi ci la Yàlla sédd ci wàllu wërsëg, ci wàllu xam-xam, na nga woote ci 70 465 06 73, 70 465 06 73, incha allah ñu jàllaleel la li nga xam ne ni moom mooy sa xam-xam ci Saloum Asrar incha allah. Kon nag jaam Yàlla yi, Saloum Asrar mu ngi noonu jóg ngir jàppalante ak képp koo xam ne da nga am aajo, wala sax képp koo xam ne nii dangaa bëgg a laaye biir jaam Yàlla yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk jullit yi, mbokk yi àdduna bi, mbokk yi seetaan Saloum Asrar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi seydil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi. Ginnaaw loolu, comme niñ ko baaxoo def rek, di seeti borom xam-xam yi, di leen jël ñuy laaye biir ñi nga xam ne ñooy askan wi ci li leen Yàlla wërsëgal ci xam-xam. Ci noonu lañ def ba sàkko woon ci kii nga xam ne moom la ñuy wax professeur Ousmane Ndiaye, nekk borom xam-xam ci wàllu tradipraticien ak ci wàllu tur Yàlla ak lasraar ak yépp. Moom lañ fekk si fii tey ci place am, ci clinique am, incha allah mu fas yéene am lenn lu mu baaxee jaam Yàlla yi ci lu jëm ci mbirum ñaan incha allah. Defe naa ne ñu bëri miin nañ ko ci mbiru garab, waaye tey dañuy waxtaan ak moom ci beneen domaine, mooy mbirum ñaan. Kon xam naa li ñuy def mooy dañuy jox professeur mu daal di nuyoo, bu noppi ñuy suba ci waxtaan wi incha allah. Professeur, nuyoo ak ñi nga xam ne nii ñooy internet yi Saloum Asrar incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Bass, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu ñëpp ñu ngi seetaan ci Saloum Asrar. Lii nag di ko rafetlu bu baax a baax, ndax it xam-xam moom dafa war a tasaaroo. Dañoo toll jamono boo xamante ni li olof di wax rek, xam xamle moo gën xam xamle. Waaw, xam xamle nag mooy xam denc ko ba dee. Defe naa ne amul njëriñ.
Dëgg la.
Bu ko defee nag, ak lu ñu fi mënta jàngale, lu mu tuuti tuuti rek, am na ñu ko soxla. Lu mu néew néew it, am na ñoo xam ne xëy na xamuñu ko woon. Bu ko defee rek ñu dugg si li ñu Yàlla baaxal tuuti rek ci xam-xam, ñu jéem ko partager nit ñi. Waaw, ba ci kanam daal incha allah.
Incha allah. Professeur, defe naa ne tey ñi ngi war a waxtaanee ci mbiru tur Yàlla yi. Waaye nag balaa ñuy dugg ci tur Yàlla yi, dañ lay laaj importance su ñaan ci ab jullit. Ndax alxuraan dafa digle ñaan, sunna yonent bi digle ñaan. Kon ab jullit dafa war a ñaan. Léegi ñaan ban taxawaay la am ci ab jullit?
Waa jaajëf sëñ Bass, ñu ngi lay ziaraat, di la nuyu. Comme ni ñu ko waxee rek, jullit moom ni ñu ko waxee, adduhaa u siyaalul moom dina ajal. Maanaam jullit, ñaan mooy ngànnaayam, ñaan mooy armam. Te ngànnaay nag dara gënu koo foor. Alxuraan moo ñu digal ñu ñaan. Ndax sax ci boo demee ci alxuraan mu ngi naan wa nunazzilu min alxuraani maa huwa shifaa'un wa rahma. Donc nit ki même bu feebaree sax, Yàlla wàccee na loo xamante ni ci alxuraan mën na koy faj ci ñaan. Donc ñaan mooy gàllaaju jullit. Ñaan it day dëgëral pas-pas. Ndax it nit ki lu mu war a dugg, lu mu mënti doon, war na ci def ñaan bala mu ciy dugg.
Dëgg la.
Nga xam ne bu naroon a am gàllankoor, Yàlla mën na fénq gàllankoor yooyu. Su naroon a am ndog wala yu demee noonu, Yàlla mën na ko fénq. Su naroon a taxaw ba du demit, boo ci defee ñaan, Yàlla mën na def mu dem, mu avancé. Kon nag jullit dafa war di ñaan ci bépp mbir nag. Sama maam daan na ma wax ni mbir bu mu rëy rëy ba nga ni du ma ci ñaan, mbir bu mu tuuti tuuti ba nga ni du ma ci ñaan.
Dëgg la.
Maanaam foofu li mu bëgg a wax mooy lu mbir rëy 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 ba nga yaakaar ne ñaan mënu ko faj, ñaan mën na ko faj.
Dëgg la, macha allah.
Waaye tamit bul xeeb mbir tamit ba ni du ma ci ñaan. Kon it ñaan ci moo tax mu ni ñaan daal moom toujours mooy gànnaayu jullit bi, surtout doomu aadama bi.
Dëgg la. Waa jërëjëf. Kon professeur, ginnaaw bu ñu xamee Ñaan importance bi mu am ci ab jullit ak ni ko suñu borom sante ci Alxuraan ne ko ñaan leen ma ma nangul leen, ud'uuni astajib lakum. Ak addis bi nga indi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ne adduhaa silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaay jullit. Waaye defe naa ne ñaan moom doo tëb rek dem naan ñaan ñaan ñaan. Am na ay yoon yu ñuy jaar pour ñaan. Defe naa ne mécanicien bi, outil yi nga xam ne moo nekk ci menuisier bi, boo ko fa yóbbu woon du fa liggéey. Waaye menuisier bi it, matériel bi mécanicien bi di utiliser, boo ko yóbboon ci atelier menuisier ba du liggéey. Kon liggéey bu nekk am na yoon. Léegi nag ci kaw yoon yooyu dañu bëggoon nga leeral ñi benn yoon ci yoon yooyu, jaaree ko ci tur bi nga xam ne ni mooy ismu latif, ndax mbir mu nekk xam code yi dafa baax. Léegi nag nga indil ñi code ci ismu latif, muy tur yi nga xam ne bu ñëwee dañ ne mooy buuri tur yi, mooy buuri tur yi ci biirum teggi ay jaaxleeg ay problème ak ay jafe-jafe nga xam ne wàllu yi ak sëriñ ñëpp koy ñaane. Muy ismu latif lañ bëgg nga leeral nit ci incha allah.
Sëriñ bi, ñu bala ñuy dugg ci latif, ñu wax la rek ne ñaan dafa am yoon.
Waaw.
Tey man maa ngi Kër Massar. Bi ngay ñëw daa am yoon boo jaar pour egsi. Am na yoon woo xam ne boo fa jaaroon doo ñëw Kër Massar.
Dëgg la, dëgg la.
Mën nga dem Thiès wala nga dem Louga wala dem feneen.
Macha allah.
Donc yoon woowu nag xam ko day tax fa nga jëm gaaw. Waaye ki xam nga mi ngi mel ni tey ñaar ñu bokk fu ñu jëm. Ki xam yoon bi ak ki xamul yoon bi. Ki xam yoon bi mën na egg, mais ki xamul yoon bi mën na réer.
Dëgg la.
Balay egg si yow mën nga dox sa soxla ba demaat.
Wallaay dëgg la.
Bu ko defee nag ñaan tamit noonu la mel.
Macha allah.
Bu ko defee nag yoon la woo xamante ni foog nit ñi xam ko. Ak mit ay charte. Xam naa charte yi nag dinañ ci ñëw ci beneen yoon.
Incha allah.
Mais dinañ ñëw ci tur bi ñuy wax Latif. Latif dafa naa ni Sénégal moom ñëpp xam nañ ko. Ndax tur la woo xam ne jigéen ñi boo gisee ku ëmb sax ñu la di wax yaa Latif.
Kay hôpital boo fa demee bu ne Latif.
Del wax Latif. Xëy na foofu sax bu ñu fi jot bi ñëwee, dinañ démontrer lan moo tax foofu ñuy wax ni del wax Latif.
Waaw, macha allah.
Latif tur la boo xamante ni Sénégal tur wu dëkk këru diine. Maanaam bu ñu nee këru diine mooy Tiwaawan, Njaasaan, Tiwaawan, Njaasaan, Tuuba ak yu demee noonu. Kilifa diine bu fi tàkk, mën nañ ni Latif moo la taal.
Dëgg la.
Maanaam mag ñi Latif lañ daan wért. Latif nag bala ñu ciy sori, ñu ngi koy bindee liif, taataan, yaa ak fa. Muy yaa Latif.
Waaw.
Indiwuñu yaa gi nag, Latif bi la ñu indi.
Waaw, d'accord, waaw.
Latif ñeenti araf la. Mais bala ñu ñëw ci ñeenti araf yi, dañuy ñëw ci poids mystique bi. Poids mystique bi ñu koy wax mooy adat bi.
Waaw.
Adat bi bu ñu koy wax mooy calcul bi. Chiffre bi muy jàpp.
Waaw.
Donc comme que dañuy jàngale, duñ ñëw rek ne la 129 la.
D'accord.
Mais 129 yi fan la jógee? Parce que am na ñoo xam ne xëy na xamuñu.
Waaw.
Boo nee 129 yi rek sëriñ si dinañ xam.
Dëgg la.
Mais kiy jàng te nekk te xamagul, dinañ ne 129 yi fan la jógee.
Waaw, ki door bees daal.
Waaw, ki door a bees.
Macha allah.
Ñooñu nag Foog ñu leen di bàyyi xel.
Am na solo. Waaw.
Léegi boo defee nag mooy laam gi 30 la. Taatànk bi 9 la. Yaa gi 10 la. Faa gi 80. Donc boo jëlee 30 plus 9 plus 10 plus 80 moo lay jox 129.
129.
Muy turu Latif.
Latif.
Donc Latif foofu la génn. Mooy 129. Donc 129 yi moom mooy boo ko calculer moom mooy nekk poids mystique am. Mooy adatam. Mooy chiffre am.
Waaw.
Mooy 129. Léegi 129 yi mën nañ ci avancer tuuti rek. Parce que boo jëlee 129, su la neexee nga multiplier waat ko par 129, moo lay jox tur bu mag bi ñuy wax 16 641.
16 641.
Waaw. Muy am xawi yoon.
Am xaw yu.
Donc 129 fois 129 moo lay jox 16 641.
Macha allah.
16 141 yi lan moo tax ñu tuddee ko am xawi yoon?
Waaw.
Maanaam dañ ko tënk.
Waaw.
Am xawi yoon tënk la.
Waaw.
Maanaam dañ ko résumé.
Dañ ko résumé, waaw.
Parce que alif gi 1 la. 1 bi ñu def ko alif muy a.
Waaw.
K mi 4 bi ñu def ko mim muy 40. Xaax gi di 60 600. Mu nekk nii.
Macha allah.
Waaw gi di 6. Alif bi nekkaat 1. Mu nekk am xaar wii yun.
Donc mooy 16 641, moom la di déchiffré nii. Muy am xawi yu. Donc boo jëlee 129 yi, boo ko darbuwaatee, mooy nga multiplier waat par 129, moo la jox 16 641. Mais bu ñëwee ci avant ñu ñëw ci 16 641, parce que ci code yi rek la ñuy ñëw. Day ñëw ci 129, nuuraani yu 129, maanaam leeru 129.
Waaw. Waaw.
Kon da ngay jël 129 nga multiplier ko par 7. Donc 129 boo ko multiplier par 7, lu mu la jox? 900, 903.
903.
903.
Waaw.
903, chiffre bi boo ko xamee, dinañ ko liggéey ci tàndarma, ci Yàlla tif, ci ak dog-dog boo xamante ne am nga aajo, mu gaaw na ci.
Waaw. Waaw. Ci tàndarma.
Ci tàndarma lay nekk. Ba loolu dinañ ci egsi.
Waaw, waaw. Waaw, incha allah.
Mais dañuy ni sans am xawiyun bi tamit dinañ ko liggéey.
Waaw.
Dinañ ko liggéey ci une semaine. Bu fekkee nag koo xam ne am na jot, di nga xam ne chaque jour nga liggéey 16 641.
Waaw.
Su fekkee da nga ko liggéey pendant une semaine, yaa ngi am 116 487, muy zafta wéex.
Ii, loolu dana bëri de.
Te moo tax sëriñ si kenn fayu leen.
Dëgg la, dëgg la, mais vraiment loolu moom jotaay boobu moom ko am jot ko man.
Jotaay boobu daal, maanaam 16 641 moom ngay liggéey chaque jour, bis bu nekk.
Waaw. Waaw. Waaw.
Am na ñoo xam ne nag 16 541 dañ koy diviser par 7 pour mu yomb, mais bu la neexee 16 641 bi, 16 641 moom ngay multiplier par 7, mu jox la 116 487, comme li ñu waxoon ci am xawi yun, mu nekk zafta wéex.
Waaw. Mu nekk saftu wi.
Zafta wéex.
Macha allah.
Léegi am xawi yun nag am na talsam boo xam ne talsam bi duñ ci faral di dugg, parce que am na ñoo xam ne xamuñu talsam.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg, waaw.
Mais boo nee am raxasun xasasun saxsasun xas-xasasun boobu moo toll ak 16 641 boobu. Boo ko waxee benn yoon rek amul kenn Ah.
Waaw. Mais sa tur boobu wax gannaaw la de, professeur.
Léegi bu ko defee ñu ñëw ci 116 800, 116 487, muy zafta wiix.
Macha allah. Waaw.
Donc chiffres yi kenn du ko xam di am problème boo xamante ni di bu aajo boo xamante ni bu taxaw la te fajuwul ci ni nga koy liggéeyee. Xam naa dinañ ci ñëw.
Dëgg la, boo ko xamee daal. Comme ni nga waxoon léegi, boo xamee yoon bi daal.
Waaw, boo ko xamee, boo xamee yoon wi.
Waaw.
Léegi bu ñu ñëwee ci 129 bi, day jàpp ñetti turu Yàlla tamit moom Yàlla tif. Waaw, day jàpp ñetti turu Yàlla. Bu toll ak huwa mooy moom huwa huwa samadu
Waaw. Waaw.
wahaabu.
Wahaabu.
Lii ñetti turu Yàlla la.
Waaw.
Huwa 11 la. Xaa gi 5 la, waa gi 6. Samadu 104 la. Wahaabu 14 la. Donc boo jëlee 11 plus 14 plus 11 plus 104 plus 14 moo lay jox 129. Donc mu nekk égal 129. Donc gis nga kon 129 day nekkaat huwa samadu wahaabu, day taxaw ci 129. Donc kon bu ñu jëlee latif, tur la boo xamante ni dinañ ci ñëwaat ci yeneen émission yi nga xamante ni dinañ génne tur Yàlla yu bëri yoo xamante ni day ànd ak day génn ci latif.
Loolu am solo la.
Donc boo jëlee latif, am na ci beneen secret bu gaaw boo xamante ni tamit dinañ ko waxaale, muy latif 129 yi.
Waaw. Waaw.
Mais boo jëlee 129 yi nga plus ci ñaata chiffre la, ñaata lettre la?
Ñeenti lettre la.
2, 3, 4. Nga plus ci 4 lettres, mu deex la ñaata?
Waaw. 129.
133 su ma jumul.
Waaw. 129, 129, 130, waaw, 133 la.
Plus 4 mu jox la 133.
133.
Nga jël 133 plus ci 1 mu jox la 134. Donc 1 bi fu mu jógee? 1 bi mooy baat bi.
Tur, ah, mooy baat bi.
Waaw, benn yoon.
Baat bi benn yoon.
Sànq da nga jëloon araf yi ñeenti yoon, muy moo nekk 4 bi.
Waaw, waaw. Kat yi, waaw.
Soo paree nga yokk ci baat bi benn yoon, muy 1, muy 4, muy 134.
Muy kat. Kat. Ah.
134 bi secret la aussi ci Latif.
Ci Latif.
Waaw. Donc gis nga Latif kon dafa bëri ay yoon.
Macha allah, bi am na solo. Waaw. Waaw.
Am na yoonu xalwatu. Yoonu xalwatu yi xam ne après dañ ci dugg, nga xam ne xalwa lay nekk, nga xam ne da nga koy dugg xalwa, nga xam ne une semaine wala 3 jours yoo xam ne doo génn. Mais tamit dafa am ay conditions, dafa am loo xam ne yi ngay lekk ak yoo dul lekk pour mën a faj aajo. Donc loolu moo tax nit ñi boo gisee sëriñ su mag si di dugg xalwa, da nga naan nit dugal ma xalwa, mu dugg, Nga tëju une semaine.
Waaw.
Nga 3 jours. Xalwa 3 fan am na, xalwa 7 fan am na. Léegi xalwa bi moom ngay liggéey yaa latif. Mais dafa am yoon boo xamante ni nag moom nga koy liggéeyee.
Dëgg la.
Donc bu ko defee am loo xam ne doo ko lekk ba pare, kenn du la gis, doo génn. Donc yooyu tamit xam naa ne bu ñu ko temps bi mayee ci yeneen émission, dinañ ci ñëw.
Incha Allah.
Donc bu ko defee indil nañ leen ci lu bari ci latif.
Waaw ko jërëjëf professeur. Léegi xam naa dañuy tàggatoo fii. Ñu dem ci deuxième partie bi.
Incha Allah.
Incha Allah ci Latif. Kon mbokki internet yi, ñu jox professeur mu tàgguwante ak Saloum Asrar, ngeen suivre deuxième partie bi ci Latif, incha Allah.
Waaw, incha Allah, sëñ Bass, ñu ngi lay ziyaaraat bu baax. Di wax ni boo gisee ñu doon démontrer lii rek, pour ñi nga xamante ni Latif intéressé na leen, ñu xam ci benn notion, maanaam ñu xam ci tuuti. Mais Latif moom mën nañ cee def 100 vidéo yoo xamante ni benn bokk ak sa morom. Mais bu ko defee daal comprendre nañ que ni ki xamul dara sax, defe naa démonstration bi war na tax mu comprendre tuuti. Léegi nag deuxième partie bi nag, ñu leen ci jox dig daje. Képp ku si bu boobaa ay njariñ la leen jox ci Latif, nan la ñuy liggéeyee Latif. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.